Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, am mbégte lool teew ci jotaay bii ñu teew nii. Balaa loolu nit, dañuy ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbakke, alxalifatul am li tariqatil muridiya, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal Sëriñ Mamoun Bousso, xalifa Sëriñ Mbakke Kandi Bousso, mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem njabootuk Sëriñ Mbakke Kandi gi yëpp. Soo leen déggalu da ngeen xam ne ñoo ngi fii ci ëttub Sëriñ Mbakke Kandi Bousso, fii ci Touba Kodialé, di dëkk boo xam ne Sëriñ Mbakke Kandi moo ko sos, doon fi liggéeyal Sëriñ Touba. Liggéey boobu it mu barkeel lool, Yàlla nangu ko ba tey jii ñu ci dëkkam bi doon ko fàttaliku ci tey jii. Te itam kenn ku nekk xam na ne doomu aadama boo gis day mébét, waaye Yàlla mooy dogal. Yàlla dogal suñu bàjjan soxnaam Aysa Bousso, di doom ci Sëñ Mbakke Kandi Bousso, bàyyi ko fi tey. Di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala fa mu jëm dàqal ko fii mu jige, te itam ñu am ci yaakaar lool. Kon bala ñoo tàmbali rek, ñoo ngi ñaan sàkku képp ku fi teew wala képp ku seetaan nga defal ko ñaan 10 Lixlaas ak benn, tëjee ko saatu ala nabi, tëjee ko ko ak fu waay mën a nekk rek nga def ko, ñaanal ko, jox yool bi soxnaam Aysa Bousso bintu Sëriñ Mbakke Kandi Bousso. Mu tolloog nag bis bi ñu doon fàttaliku baayam ja Sëriñ Mbakke Kandi Bousso, moo nga xam ne da doon liggéeyal Sëriñ Touba ba Sëriñ Touba gërëm ko. Gërëm loola itam moo waral suñu jotaay bii tey jii, di bis boo xam ne dañ koy fàttaliku, di ko ci ñaanal, far mu tombeek lii ma njëkkee léegi, muy wàccug liggéeyu soxna Aysa Bousso. Kon ginnaaw ci suba ba tey ñoo ngi fi doon jàng alxuraan, doon def ay jàng kamil, doon def li nga xam ne mooy bernde, baag ci tëj gii ñuy tëjee nii, di sant ñi nga xam ne nii képp ku fi teewoon ak képp ko bi sa bis la woon, ñu am yéeney sant ñëpp, tàlle ko ci sët yi ak ñëpp, incha allahu taala sim sone si ñëw. Waaye itam ñu mu wóor ñu ni itam sant googu it, képp kuñ ko def na la wóor ne da ngaa dugg ci liggéey Sëñ Tuubaa, ndax wóor nañu ne képp ku liggéey Sëñ Tuubaa yàq Sëñ Mbakke Kandi, Sëñ Tuubaa dina ko nangu. Te liggéey Sëñ Tuubaa ak faju aajo la, comme ni mu ko waxee: waqti xawaaijal si na daamu fii xidmati wa hablahum maraamu. Yàlla fajal aajo ñi nga xam ne dañ may liggéeyal. Te wóor nañu ne liggéeyal Sëñ Tuubaa dëgg yaa ko Sëñ Mbakke Kandi moom ak àggam moom kenn warantu ko. Kon ne lañ nañu wóor ne képp ku fi sant rek, xamal ne foofu la la dugal. Waaye itam ci njiital président bi nga xam ne ni mooy lëkkale day Ahfad Sëñ Mbakke Kandi yëpp, ci tur Sëñ Mbakke Kandi yëpp, ñu teew nii ngir bis bi ñu yendoo tey doon waajal ak doon fàttaliku suñu maam Sëñ Mbakke Kandi su ba tey. Te lii xew-xew, kon dañuy am yéene rek toog àggale liggéey bi ci sant ñi nga xam ne ñoo fi teewoon. Loolu nag, kii nga xam ne mooy Sëñ Moussa Bousso ibnu Sëriñ Fallu Bousso ibnu Sëriñ Mbakke Kandi bis moo ko def. Kon ñëpp ñu ànd teewlu tey, ñu xam ne bis bii kat bis la boo xam ne nii bisu sant la, waaye bis bu képp ku ñu sant rek xam ne dugg nga ci liggéey Sëñ Tuubaa. Kon Sëñ Moussa, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp te di leen ñaanal, tey yëkkati suñuy kàddu ci turu président bi nga xam ne moo lëkkale sëti Serigne Mbacké Kanni yi, muy kàddu yi cant yoo xam ne day bàyyikoo ci mbooleem sëti Serigne Mbacké Kanni yi, te ñoo amoon yéene def cérémonie te Yàlla dogal xew-xew bi am tax defuñu ko. Ñu fas yéene yëkkati kàddu yi cant yoo xam ne dañ koy jagleel képp koo xam ne dugaloon nga sa loxo ci bis bi wala nga jàppoon ci, di ko def nag ci turu sëti Serigne Mbacké Kanni yëpp. Li ci jiitu nag mooy ñi ngi jot li am njaal ak ay ñaan ci soxna maam Aysatu Bousso mi nga xam ne doom la ci Serigne Mbacké Kanni te bàyyi ko fi tey jii.
Ñi ngi jot li ñëpp am njaal moo xam ne mi ngi bàyyikoo ci président bi nga xam ne moo lëkkale sëti Serigne Mbacké Kanni yi. Kon suñuy kàddu day jëm ci kàdduy cant yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci président bi jiite sëti Serigne Mbacké Kanni yëpp, muy kàdduy cant yoo xam ne ñu ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, te di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér ba lim yéene liggéeyal Cheikhul Khadim ci toolub lislaam, sama borom àggale ko na mu ko bëggee. Ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam ci bis bii, ginnaaw bu fa kilifa yi demee sàkku ci moom digal ba mu jox leen digal, noonu la àndee ak ñoom bis bi, yabal fi Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif, mu ñëw fi ànd ak délégation bu am solo ñëw taxaw ci bis bi. Kon ñoo ngi koy sant ci turu sëti Serigne Mbacké Kanni yëpp ak mbooleem koo xamante ni ki njabootu Serigne Mbacké Kanni nga bokk. Ci noonu it la ñuy yëkkati kàddu cant jëmale ko ci Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Souhaïbou ak mbooleem ay rakkam ñëpp. Xam naa bu ma limee damay jum, waaye danaa ci tudd Serigne Abdou Samad Mbacké ak Serigne Amsatou Mbacké mi nga xamante ne moom la ñu bokkal dëkk fii ci Kodialé, te mu taxaw taxawaay bu rafet ci dëkk bi, rawatina ci bis bi. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax ci turu mbooleem sëti Serigne Mbacké Kanni yi ak mbooleem njabootu Serigne Mbacké Kanni gi yëpp. Noonu it la ñuy sant Serigne Mamoun Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ak Serigne Moussa ak mbooleem seeni rakk, ñoom it seen taxawaay ci bis bii nga xam ne mooy bisub Serigne Mbacké Kanni bi, ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax, seen taxawaay rafet na lool. Di sant bu baax itam daaray alxuraan yi nga xamante ne ñoom ba ñu jàppee bis beeg léegi ñi ngi taxaw ci jàng alxuraan ak xasida, lépp ñu di ko boole di ko def addiya Serigne Mbacké Kanni. Ba ci bis bii ñu ñëw fi taxaw ci taxawaay bu rafet, ñoom it ñu ngi leen ciy sant bu baax, di ñaan mboolem lu ñu fa jàng te mu doon ay ñaan, yàlla na ko sama borom def ay xéewal yóbbu ko ci Serigne Mbacké Kanni ak mboolem njaboot gi ak taalibe bi yëpp ak jullit ñëpp. Noonu itam la ñuy sant bu baax it Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mbacké Madina, xalifa Daaru Xuddus, moom ku ko xam moom xam ko ak kër Serigne Mbacké Kanni. Kon ñoo ngi koy sant ci taxawaayam bu rafet bi nga xam ne waxtu wu nekk bu ñu jàppee bisu Serigne Mbacké Kanni bi dana ci taxaw kéemtalaay kàttanam te ànd ko ak ñun. Kon ñu ngi koy sant bu baax ci turu mbooleem sëti Serigne Mbacké Kanni yi. Di sant bu baax itam Serigne Mbacké mi nga xamante ne mooy moom Serigne Mbackeem Serigne Moustapha May moom soxna maam Aysa mi nga xam ne moo noppalu tey. Ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaayam. Taxawaayam rafet na lool, ndax waxtu wu nekk mi ngi ànd ak ñun, ak donte ci kër gi la bokk, am na ci ay taxawaay yu am solo yu mu ci taxaw. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax te di ko ci gërëm. Ci noonu it la ñuy sant bu baax waa kër Serigne Malick Bassine Sy yi nga xam ne ñoom dañ leen a jagleeloon bis bii di màggalu Serigne Mbacké Kanni Bousso gi. Ñu demoon fa def fa ab jataay bu am solo boo xam ne bokk yëpp teew nañ ca, muy waa kër sëñ Malick Bassine, waa kër sëñ Malick Bassine Sy ak Serigne Mor Khary Sy. Ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay, di leen sant bu baax it ci délégation bu am solo bi nga xam ne yebal nañ ko ci bis bii, ñu taxaw fi taxawaay bu rafet. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di ñaan it sama borom kóllëre ga nga xamante ne Serigne Touba boole woon na ko suñ ñaari maam ya, yàlla na kóllëre googu di law ci mboolem sëti sëñ Mbacké Kanni yi ak sëti Serigne Malick Bassine Sy ak Serigne Mor Khary Sy. Noonu it la ñuy sant bu baax it waa kër Soxna Waala Ndiaye ci njiital Serigne Abdou Karim Mbacké ak Serigne Fallou Mbacké ak mboolem ay rakkam ci seen taxawaay ci bis bii nga xam ne bisub Serigne Mbacké Kanni la di seen maam. Waxtu wu nekk ñu di ko ànd ak ñun di ci taxaw taxawaay bu rafet. Kon ñu ngi leen di sant ci turu mbooleem sëti Serigne Mbacké Kanni yi ci njiital président bi. Ñi ngi sant bu baax itam lenn ci njaboot gi nga xamante ne ci biir sëti Serigne Mbacké Kanni yi lañu bokk. Xëy na sax waruñu ci tudd wenn tur, waaye nag ñii seen taxawaay dafa ràññi ko lool. Ñu ne woon nañu leen tudd, sant leen ci seen taxawaay, muy Serigne Mbacké Bousso moom Serigne Hamdi ak Serigne Abdou Bousso moom Serigne Hamdi. Di leen ñaanal sama borom kàttanal leen, di rafetlu bu baax seen taxawaay ci bisub Serigne Mbacké Kanni bi. Noonu it la ñuy sant bu baax waa Touba ca kanam, seen taxawaay rafet na lool ci njiital Serigne Habibou Mbacké moom Serigne Fallou ak mboolem koo xamante ni kii sa taxawaay am nga ci taxawaay te bokk ci Touba ci kanam, muy ñi nga xamante ne dañoo bokk ci kër gi te bokk ci Touba ci kanam, ak ñi nga xamante ne dañ leen fee yabaloon ñu doon taxawu mboolem lu jëm ci wàllu làmp yeeg ndox mi nga xamante ni ñu ngi koy yóbbu ca sancaan yaag yëpp. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen sant ci turu Serigne sëti Serigne Mbacké Kanni yëpp, di ñaan sama borom nangul leen seen liggéey ak seen jëf. Noonu it la ñuy sante waa ICC ci njiital Serigne Pape Ndiaye, di sant bu baax itam Serigne Abdou Lahad Mass mi nga xamante ne mboolem ñooñu ñi ñuy bëgg lim, moom mooy ki nga xam ne moo dox suñu diggante ak moom ak ñoom, daan ci taxaw taxawaay bu rafet ci lépp loo xamante ni lii soxla nañ ko ci dëkk bi, mu ànd kook ñoom taxawu ko ba niñ ko bëggee ñu defee ko noonu, muy waa ICC. Ñu ngi leen di sant, di sant itam Serigne Abdou Lahad Ka mi nga xamante ne moo yor mairie bi Touba, di ko sant bu baax ci taxawaayam ci dëkk bi Ci lépp loo xamante ni di woo nañ ko ci, rawatina ci bis bii nga xam ne mooy bisu Serigne Mbacké Kanni bi. Di sant bu baax it Serigne Babacar Mbacké mi nga xam ne suñu buntu la ci moom. Waxtu wu nekk bu ñu jaaree ci Serigne Abdou Lahad Massa jaar ci moom, lépp luñ ci soxla mu yéwénal ko, ak Serigne Mourtada Do mi nga xam ne te ne moom la ko àndal. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal, di leen sant ci turu sëti Serigne Mbacké Kanni yëpp ak mboolem njabootu Serigne Mbacké Kanni gi. Noonu la ñuy sant itam bu baax préfet ak sous préfet bu Ndam ci seen taxawaay ci lépp loo xamante ni lii ay taxawaay la yu war ci bis yi, ci autorités yi. Taxaw nañ ci taxawaay bu rafet, yabal nañ fi ñi ñu fi war a yabal ñu taxawu màggal gi niñ ko war a taxawoo. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci seen yitte ji nga xamante ne def nañ ko ci màggalu Serigne Mbacké Kanni gi. Di leen sant ci turu mbooleem sëti Serigne Mbacké Kanni yi yëpp. Noonu it la ñuy sant bu baax a baax Serigne Ahmadou Diagne Foseka, di taalibe Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, moom itam taxaw na taxawaay bu rafet ci bisub Serigne Mbacké Kanni bi. Di sant bu baax it Serigne waa Sénélec ci njiital Serigne Abdou Khadir Ndiaye ci taxawaayam ci wàllu éclairage bi nga xam ne soxla woon nañ ko ci dëkk bi, ñu taxaw ci def ci yitte loolu ba nga xam ne macha Allah ku dugg ci dëkk bi da nga xam ne def nañ ci yitte. Noonu it la ñuy sant bu baax a baax docteur district, docteur Soxna Ndeye Maguette Diop. Moom waxtu wu nekk mi ngi am yitte ju kawe ci bis bii ak mboolem ay nitam yi nga xam ne ñoom lay àndal ci wàllu santé, di fi indi ay garab, rawatina ñu di taxawu ñi nga xamante ne dañuy am ci jafe-jafe wér gu yaram. Di sant bu baax itam docteur Abdou Mbar mi nga xam ne moo nekk ci poste de santé Touba Kodialé bii, moom di ko sant ci taxawaayam ci bis bii ak ci dëkk bi ci wàllu faj. Ñu ngi ko ciy sant bu baax te di ko ci gërëm. Di sant bu baax itam ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci wàllu set setal, waa Daaru Xaddim, waa Tawfeex, waa Jajj ak mboolem dëkkandoo yi nga xamante ne àndal nañu ak ñun ci waajtaayu màggalu Serigne Mbacké Kanni gi. Ñu ñëwoon ci dëkk bi, bokkoon ci ñi ñu doon jàppale ci set setal bi ngir waajal bisu Serigne Mbacké Kanni bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen sant ci mboolem turu, ci turu mboolem sëtu Serigne Mbacké Kanni yi. Ñu ngi leen ci sant bu baax ci seen taxawaay ci set setal boobu. Noonu itam la ñuy sant bu baax waa daayiratu Ashabul Jannati bi nga xamante ne ñoo nekk ci jumaa ji di ko buub alxames bu jot. Ñoom it seen taxawaay rafet na ci bisub set setal bi ak ci bisu màggal gi. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ak mboolem la ko njaboote ak mboolem njabootu waa Mbuso bi yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant bu baax itam soxna Kourou Diouf mi nga xamante ne moom it dëkkandoo la ci dëkk bi ci taxawaayam ci bisub Serigne Mbacké Kanni bi. Di sant bu baax itam commissaire gendarmerie Touba bu Belel, Touba Belel. Di sant bu baax it service di seen, ñoom it ñëw nañu def seen yitte ci dëkk bi, pompe ko avant màggal gi. Moom ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm. Di sant bu baax itam Touba Kodialé, waa Kodialé Baas ci seen taxawaay ci màggal gi ak yitte jiñ am ci baas yi nga xamante ne sàkkoon nañ ko ci ñoom, ñu def ko ba mu mucc ayib. Noonu itam la ñuy sant bu baax it presse bi, rawatina Touba Kodialé TV ci ay taxawaayam ci lu jiitu màggal gi ak ci màggal gi. Di sant itam waa Rafa TV ci seen taxawaay, macha Allah, rafet na lool. Di sant itam Alxadimiya ak mboolem koo xamante ni kii bokk nga ci presse bi te jàppoon ci liggéey bi, ñi nga xamante ne ay influenceurs lañu ak ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu presse. Ñi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Di sant bu baax itam Serigne Mamoun Bousso ak Serigne Bassirou Bousso. Di leen sant ci turu mboolem sëti Serigne Mbacké Kanni yëpp, di jox di ci yëkkati suñu kàddu ci turu président bi nga xamante ne moo lëkkale sëti Serigne Mbacké Kanni yi, muy Serigne Sidi Bousso, ndax seen taxawaay ci njaboot gi ak yitte juñ am ci njaboot gi, te lépp loo xamante ni lii njaboot gi ànd bëgg nañ ko ci dëkk bi ak lu mu mën di doon, bu ñu leen ko waxee mu nekk seen yitte, ñu ànd ci ak ñoom, jox ñu ca ndigal, ñaanal ñu ca, jàppale ñu ca. Kon ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax a baax te di leen ci ñaanal. Di jot liwaat itam yeneen kaddu sant yoo xam ne ñu ngi ko kii yoon, muy soxna Bali Mbacke moom Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Chouaïbou, moom ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam ci bis bii. Di sant itam mbooloo mi nga xam ne moo lëkkale njabootu Serigne Bousso bi gi, seen taxawaay rafet na, yebal nañ fi délégation bu am solo. Kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Di sant mboolem koo xamante ni kii rek jàppoon nga ci liggéey bi, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, muy ñi dëkk ci dëkk bi, muy dëkkandoo yi. Képp koo xamante ni kii defal nga yitt ci bisub Serigne Mbacké Kanni bii, ñu ngi la ciy sant bu baax te di dal ci gërëm. Ndax kat waa kër Serigne Mbacké Kanni, na ma ko waxee woon léegi ci bëccëg rek, ñeewuñ kenn ci Sëñ Tuubaa, te lépp lu waay mën a yor, lu mu mën di doon, te darey Sëñ Mbacké Kanni néew ca, bàyyee nañ la loola. Ndax lépp lu Sëñ Tuubaa defal Sëñ Mbacké Kanni doy nañu sëkk ak barke. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.